ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Ma ñëw ci diggante Balla Gaye 2 ak Siteu. Cheikh bi, dama la fekk Touba foofu, dama la fekk Touba ci lendemain Tabaski bi. Ma dékk la micro, laaj la fan nga toll ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xam te mooy Siteu. Nga ne ma ba tey duggagoo ci. Tey yéex a dugg ci combat Balla Gaye 2 ak Siteu, lan la luy problème bi?
Waa xëy na ñiñ doxale ci diggante bi la. Ndax keroog bi combat bi taxawee, Baye Ndiaye mi tëgg combat bi mu génnee dana ma gaynde ma wuyu, mu ne ma combat bi taxaw na. Ma ne ko d'accord, dégg ko comme ni ko ñëpp déggee. Ñu dem ba combat bi des, maa jël sama téléphone woo leen, laaj leen fu combat bi toll. Ñu xamal ma ne ma combat bi taxaw na, waaye nañ déglu boobu ñoom dañoo ne ci xat-xat. Man damay liggéey, du ma woote. Ñu dem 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 ba combat bi ñu naan dana am ak du am. Yàqu na ak yàquwut. Siteu dañ koo seet ak dañ koo aj. Ma oowaat leen téléphone.
Ah, ci semaine yi mujj yi noonu.
Diggante biñ ne Siteu dañ ko aj ak duñ ko aj. Làmb ji yàqu na ak yàquwut, diggante boobu ci lañ ma dugale ci làmb ji.
Mais loolu jàmp na de.
Waaw, lool. Bi mu jàmpee loolu it, bi ma ñëwee sutteeku naa. Wax naa la ma xam. Wane naa li ma gis. Waaye nag ku ne yaay gëm. Sénégalais dañoo tàmm yor jikkoy kuy yey si ngom. Li nga ñam da ngay jàpp ne sàppi na rek nga yàbbi ko. Bàkkuwuma nag, dañoo gaaw ci daa bàkku. Waaye combat ba mu taxawee bu ma ci duggoon, séentu naa ci ndam. Yàlla yàllaa yor ndam nag. Waaye luy diire am at, fenn fu nañu fay dugg ba mu des une semaine nga doog caa dugg, ba nga cay dugg dugg wees na. Waaye ba ma nee du ma dem, samay mbokk dañ maa xamal ne ma boo demut bu ca defet amee doo set. Kon sama ñëw moo gënoon sama bañ a ñëw. Tey bu ma ñëwutoon ci combat Balla Gaye bi rek, bu defet amee du ma ci set. Kon ñi ñuy tudd di leen tuumaal danaa ci bokk. Ndax kon mën nañ ne ba dafa toog tranquille, waaye moo def nangam ak nangam.
Mais tey combat capital bi mel noonu ñu yeex la cee boole, ndax woo nga ndey mbili gi di Balla Gaye numéro 2 wala nga woo ki nga xam ne mooy agent di Aziz Ndiaye pour xamal leen ni kat temps yaa ngi dem te bis combat la bu nga xam te bi nekkul lu ñu war a préparer ay semaines wala 2 semaines.
Aziz du ma ko woo, damay bàyyi ba mu soxla ma woo ma. Parce que am na jikko boobu yàlla dogal na ko ci moom, xaw ma xat-xatam la xaw ma. Tey boo insisté woon woo ko mën koo bañ jot, moom nag bu la soxlaa woo la jot la. Yàlla daa dogal ne nag man bu ma la woo ak koo mën a doon nga xat jëloo sa téléphone pare rappelé woo ma, du ma la woowaat. Loolu la ma suñ borom bindee. Parce que làmb du tax ma topp kenn di ko ndax làmb mel na at la te menn mbër laa ci war di ko gunge. Kon bu doon moom kese dootuma tedd. Waaye suñ borom dafa dogal ne yàlla moo ma nattoo Balla Gaye, nattoo ma Aziz, nattoo ma Baye. Baye léegi dama ko woo am lu ma ko diis. Man ak moom entre nous. Mu ne ma loolu du ma ko man. Suba nangam ak nangam laay def ndax làmb daanu ak daan boolewunu man ak yow. Moo ma ko wax ci làmmiñam.
Xam nga làmb dama naan la lii nga may jox avance. Boo daanee fay ma nangam. Bi ma ko woo dane ma sa reliquat ci làmb ji daanu du tee dama lay fay lépp.
Ah, da la koy fay reliquat bi.
Daa baax di ko def, warul di.
Waaw, bu ko neexoon du ko def de.
Waru koo def. Gunge naa leen, daanu nañ. Daan laa dige woon ak ñoom, suñ borom weddi na. Warumaa jox benn dërëm. Kon bu taxawee ni ma sa reliquat lépp dama la koy jox, ñoom séqatuñu reliquat man ak ñoom. Ak si jël la. Waaye làmb ji dañ cee gëlëm. Du ñoom nag.
Waaw, du ñoom.
Déedéet.
Ñan la?
Parfois nga yabal koo xam ne la nga ko doxloo du ko dox.
Ok.
Du ñoom. Buur aayul dag yaa aay. Dañoo yebal koo xam ne lañ ko doxloo doxu ko.
Kon diggante bi kon dafa am intermédiaire.
Am na? Waaw. Parce que Baye mënut a tëgg combat ba pare di wuti mystique. Mënut a ne. Mënut a tëgg combat ba pare wuti mystique.
Moom promoteur la sax kay, promoteur
Waaw. Mënut a wàcc ci biir géew bi di sotti Balla gàllaaj.
déedéet.
Waaye ku ne xam na ni bëgg ak bañ, nit ñi xam nañ ne Baye Balla la faral. Loolu la Yàlla def, ñoom ñaar. Ay mag ak rakk lañ fi mu toll nii. Waaye mënut a jël benn engagement bi.
Dëgg la.
Du ko man.
Dañ njaxanaay.
Mën naa jël alalam def ci, waaye njaaxaanaay lay tëdd ci combat boobu. Te loolu mooy li ko war. Mais bëgg naa daal bu ñu jëlatee combat ak lu mën a doon, nañ ko gaawee. Dañ xam ne làmbo duñ jëli benn sëriñ ci àdduna bu ko dàq waa Sénégal. Du Niger, du Burkina, du Bénin, du Inde.
Waaw.
Bu fekkee Niger def naa Agadez, def naa fa temps bu yàgg bu yàgg, xam naa la fa nekk. Bu dee Mali def naa 40 bugu, def naa Bagala bugu, def naa Wolofu bugu, ña ngi may dégg, def naa Falaja. Kon xam naa la fa ne ci xam-xam. Mais xam-xam dëgg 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 boobu làmb Sénégal la ne, ndax ñoo koy fowee diggante takk ak fas. Maa ngi encouragé Balla Gaye bu baax nag, di féliciter Siteu. Xale la bu am jom, ñim àndal am jom, mu ànd ak ñu mën làmb nag te xam ko.
Mu Siteu non bu na tegtale.
Ñu mën làmb la àndal keroog, waaw, ñu mën làmb la àndal. Du ma ko soxora de Siteu, du ma ko mas a ñaanal, duñ mas a jëflante, waaye dafa ànd ak ñu mën làmb démb.
Man la
Ñooñu bi ñëwee dañoo làmb. Imagineel ku mel ni man, ku toll ni man, ànd ak mbërum làmb bu ñëw ci bitti, ñu téye ma fi plus de 35 minutes ci bitti.
ci biti ci porte.
Waaw, Masata génnul ne nañ ko jëli, Aziz jël si wu ma, yebaluñ ko ma jël si. Te billaahi barke Cheikh Ahmadul Khadim, ñiñ favorisé ñëpp indi leen, maa ngi ñoom bu ñu tëjoon ci biir ne bi ci xànc ak fas ma def leen ci buum. Barke Xaadim Rasul maa la ko wax. Indi wuñ fa ku mel ni man, indi wuñ fa ku ma gën a bëgg ndam, indi wuñ fa ku ma gën a bëgg Balla Gaye, indi wuñ fa ku ma ëpp xam-xam ci ñi newoon ci géew bi. Ak fu ñu mën a jëlee bagage nag, nañ ko jëlee ba kili koro, kuñ ko fa mën a indi maa ko man keroog ci géew bi. Waaye ba tey gisoo ma ci biir géew làmb ji.
Looloo ma jaaxal na ndax man yow man su ma la xamee gis say bis ci biir géew nga yor sa xobi ngeer ak say sunguf daw ñeenti côté yi dóor li ngay dóor def li ngay def, mais démb gisuma lool.
Encercle bi. Balla Gaye Siteu dugg bi rek a ko doon toj.
Dugub
Dugg bi rek. Làmb ji dugg bi rek la woon.
bi kese la woon.
Am nañ biñ dugg see rek, buñ xamoon ni ñuy def tegtali rek daan. Te loolu waroon na leen a yee ñoom. Miine nañ stade bi contre Bombardier, ma ñëw dugg ci biir stade bi di ko xeeñtu di sulli di leen ko wan ñu koy gis ñoom ba daan leen. Làmb ji dugg bi rek la woon. Waaw, góor boo ko xëbalee xëbal mu njëkk am la nga bëgg. Làmb ji dugg bi rek la.
Te man li ma jaaxal damay gis Balla saa bu duggee ci géew ba génn, Siteu day ñëw dugg ci biir géew def li muy def.
Xam la tojtalim yoroon la. Mais làmb ji ku ne indi sa biteel, fu ne waaye jóge fa, kenn ku ne dikk mënoo xàmmee gauche droite, xamoo koy sotti ay biteel. Vraiment vraiment liñ def démb teguwut fenn fenn fenn. Nit nag du daanu di sikkal. Man du ma def noonu. Du ma ne it kenn rax nañu, man du ma waxee noonu.
Mais loolu
Ñi ñu daan àndal rek lañu àndal. Ñi leen daan ñaanal peut-être ñoo leen ñaanal. Mais làmb ji ci ñun la yàqoo, ci suñ biir la yàqoo.
ci seen biir la yàqoo. Mais loolu manque de organisation la wala dañ leen a atteindre ci mystique ba tax tey ku nekk jaxasoo doo xam looy def.
Léegi boo nee yaay sëriñu mbër mi, yaa koy gunge. Ñu ne la mbër mee lay jiitu ci fi muy xeexe, mbër mi bu duggee dugg ci kàmbu. Sëriñu mbër yi nañ dugg dindi fiñ miine, tojtal géew bi, taxaw wax ak mbër mi. Balla Gaye songu naa ko yuuxu ba àdduna di ma dégg, ma jooy ca kaw.
Waaw.
Te gaynde la, xamal ko ne ko combat bi bul bëre, mënatoo bëre, bul bëre.
Waaw, gis naa tamit bi muy bàkku nga daw laxasu ko daal di tuur ay xéwal, lan la woon?
Mënut a ñàkk, tànk bi am na problème, mënu koo dóor ci suuf, yuuxu naa. Bi mu jógee def benn 100 000 ngir bëggal public bi la soox tànku gauche bi. Ma ñëw ne ko gaynde lu mu doon, mu ne ma dara. Ma ne ko gaynde lu mu doon, mu ne ma dara. Ma gëdd Lamine Golo ne ko nañ ma wutal socc, ma xool tànk bu dee dafa rëq ma faj ko. Ñu ne ma du rëq-rëq. Affaire bi metti, ñu jël ko dugal ci biir, mu ne ci loxoy médecin yi, ñu tàmbali tuus mi. Sa Thiès bëgg dalal tribune bi, taxaw ci kanam di tuus, may xëpp garab yi.
Waaw, taxaw ci kanam di tuur.
Nees tuuti jox nañ koy bagage, tànk bi tane na, mu delsi. Bi mu delsee tuus, ma yëg ne tànk baa ngi mettiwaat, ci laa ko lëng ne ko Baye Fall doo bëree. Mu fëgg dënn bi ne ma baal ma bëree, ba mu yàgg mu xool ma xool yi nu gaynde boobu nangoo taxeef. Ma ne ko mënatoo dara, bul bëree. Dañ la disqualifié, yëkkati loxo Siteu, sa rakk la mérito na ko, mais bul ànd ak métit wi di bëree.
Di ko bëree.
Mu ne mën na maa bëree.
May gën a sant foofu ku ñax Moussa Ka. Mu yéeg ci kaw tribune bi moom it laaj ma sama kaala bëgg a def fi pëlëm du sotti. Joni joni la.
Ndeysaan. Mooy borom lu weex li.
Waaw. Munuñ fa dara sama xarita. Munuñ fa dara booba. Te ay sëriñ buñ bokkee benn mbër dañuy déggoo. Mais kenn ku ne du ñëw fu ne man a man bëgg ak bañ góor guy takk tubéy maa la man ci géew. Ku nekk nag la la Yàlla may.
Waaw.
Dama ne la binduma maasuma. Dugguma xalwatu wirduma.
Xànc ak sunguf.
Waaye xànc ak fas yi ma donn ci sama maam barke Alxuraanul karim ku dut ku ma bokkal wenn wenn maa la ci man.
Ndeysaan.
Te gaa yi commentaire faale wu ma leen dama la wax ne la gaynde gi ŋaax jëm ci déeg bi.
Waaw.
Mbott yi jooy duñ ko tee yegg. Ku ci werante lii may wax rek sama numéro 77 284 63 69 woo ma nag te bul ko defee bës.
Billaay dëgg.
Jërut commentaire man ko commentaire du ma ko lire. Woo ma rek boo werantee li ma xam.
Waaw.
Ñu bokk dugg ci néeg ñu xool.
Nga xool ba xam. 284 63 69.
63 69. Waaw, 284 63 69. Ku ma ci woo rek gis dëgg.
69.
Dama ne làmb démb gis naa ci loo xam ne bëgguma ko sax wax. Mais nooy bëreeg Siteu ci xel.
Mais waaw. Waaw.
Siteu nga xam ne da ngay bëreeg moom yaa daan Tapha Tine yaa daan Yékini. Màbb bu jëm Fatick. Siteu ngay bëreeg moom.
Waaw.
Ne léegi sa bagage yaa ngi koy déparé Fatick. Jàpp joos mon ñoo joor fim laa gëm fa ay sëriñ ñu jox la bagage nga ñëw di ko indi te gis naa fi ñoo xam ne bagage bi ñu indi ñu ngi ko jëlee ci biir séréer si.
Eh.
Leen ñoo joor la jóge yenn li fim laa barke Xaadimu Rasuul du ma fen ku ma ko jaral amut. Kenn joxuma añ kenn joxuma reer.
Mais kon loolu kon day dëggal kon ni kon wor dafa am wala rax dafa am rax.
Mën naa nekk. Mën naa nekk lu mën a nekk la. Yow yaa ngi bëre ba pare ne côté boobu ngay jëm. Kon war am na.
Te ka ngay bëree foofu la dëkk.
Ka ngay bëreel foofu la dëkk. War am na. Yow mii dem mën nga koo bañ a xam. Lu baax ngay wuti. Waaye ka lay jox du la jox lu baax.
Ka la koy jox moo lay jaay.
Mais ban boroom xel mooy bëreeg Balla Gaye ñëw ci man ne ma ñaanal Balla Gaye ñaanal ma daan Balla Gaye. Kan moo koy def?
Loolu moom musiba la moom.
Ku ko xalaat? Tey ku dikkoon ci man ne ma ñaanal ma daan Balla Gaye yoral 1 milliard ba ma ko joxee perte nga. Lu tax nga daanu laay def?
Wallaay dëgg la.
Te doo ko xam.
Te doo ko xam. Dox rek bital nga dem.
Loolu lu mën a ne la. Man am naa copain boo xam ne daf maa woo téléphone ne ma dem naa ci sëriñ diw di fa sangutu. Bi ma sangutoo ba pare daf maa joxe ñaan. Daan ne ma diw ñëw na fi di ñaanal Balla Gaye waaye Siteu laay yéene ndam.
Ay waay.
Barke salaatul fati ak Yàlla màgg Tuuba.
Xoolal loolu.
Ne ma maa ngi ñaanal diw ngir Balla Gaye daan Siteu mais Siteu laay yéene ndam.
Kon
Nga xam ne contraire ba la koy jox.
su ma tekkee wax ji kon mooy Balla Gaye sangoo na gàllaaju Siteu.
Mënul ñàkk. Parce que soow bu ca loxo yi jógul du way. Kenn ku ne ñëw dugal sa loxo. Mais loolu lépp daal nañ ko sant sunu borom. Buñ demoon margob Tuuba bee fekk fa ay morom yi Balla Gaye wala samay morom yi ñuy waajal.
Dëgg la.
Siteu mi nu daan mbër la mën naa daan ku ne. Siteu mi ñu daan mbër la mën naa daan ku ne. Te yi fi mbër la def ba daan. Suñu rakk ko daan.
Sa Thiès.
Sa Thiès. Te làmb ci seen kanam mën nañoo dajawaat. Siteu di Baye Fall di taalibe Seexul Xadim di ko rafetub xol. Saa boo déggee muy wax rek danaan banlieue bi laay liggéeyal xoolal xale yi topp ci sama ginnaaw.
Dëgg la wallaay.
Te am na fukk ñu bari di xool nekku fa. Mooy Siteu du bandi. Siteu du bandi.
Lu baax.
Nit dana soli xaftaan toog doon wayu. Nit mel neneen ñu yaakaare ko ko te doonu ko. Di ko nuyu bu baax a baax a baax. Di ko wax ne ko Yàlla na ko ndam li jig ci barke Xaadim Rasul dara jëseen si di Alxuraan muy bëggee. Di nuyu sama benn rakk bu nekk Espagne ñu koy wax Badañang.
Bara ñang.
Yére bi ma sol ci làmb ji bi ma ko soxlaa moo ko ñaw jox ma. Muy boobu ma sol. Da koo ñaw lu jox ma. Di xale bu ma déggal. Mu gàddaay dem Espagne ma koy ñaanal ci darajey Cheikh Abdoul Baaxe Daaru Salaam mi muy béggee.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Sëñ Tuubaa def ma raw Cheikh Amar ba dellusiwaat ci réew mi.
Amiin amiin inshallah. Mais combat bi nekkoon combat capital ndax tey jaadu woon na Balla Gaye ñàkk combat bi ci carrière waru ko woon ñàkk.
Déedéet, xalaatu ko woon moom. Balla jàppoon na ne bu yoree beeke sax moo man Siteu. Loolu la foogoon. Waaw, gëm-gëm boobu la amoon.
Gëm-gëm boobu la doon
Xoole bi ko Siteu takkee da ko bàyyee boppam, Siteu yëkkati ko. Boobu benn tànk mënta tege. Ñi naan cabaxal xajoon dafa ak wéeru, déedéet. Bala nga ne naam danga fay ne.
danga fay nekk.
Bi mbaaree Siteu bu fekkonte ne xam ne bu fittee daanu day tëdd ci kawam téye ci loxo yi fàqat ko. Mbaa mu bàyyee ko poids bi rek yàgg yàgg abi day am. Mais da ko dut man. Boo waree daanu ci ne ngay doon.
Mais ndax tey jaaru na ñu fay ko ay millions mu am temps pour préparation ñëw bëre ñu daan ko ñu naan dafa blessé dafa am blessure dafa gaañu fii gaañu fa, est-ce que tey loolu du saltel victoire jàmbur?
Waaw, loolu xam nga man bu du toon blessure bu nit ñi war a yëg dama naan nañ ko nëbb. Ndax xeex yi ba gañe mosoo jàmbat blessure ñu gañe la nga génne blessure day mel ni xajam la victoire jàmbur la. Waaye nag day blessure bu kenn mënul dara. Tey rek mu ne hôpital vidéo yi daa génn. Xanaa médecin yi fenuñu di takk ay tànk ak yooyu. Man mi Balla jaralu ma fen. Joxuma añ joxuma reer dañoo si la am lu ñu lien buñ tàqali ko nañ. Bu jotaatee ñu def ko. Te loolu mooy li ma gëm te mooy li am. Boo ci dee wax nag day niru sabotage.
Parce que mbër mu ne sañ ngaa génne biñ may daan nangam. Gis naa ne ku may classe ci seen li ngeen di wax la, xaw ma TikTok la, ñu dagg ko yónnee ma.
TikTok, waaw.
Mu ne sëriñu Modou Lo la.
Ah, sëriñ Modou Lo.
Nee na moom la, waaw.
Waaw.
Man xaw ma ko. Ndax man sëriñu Modou Lo saatu baag ma silla laa ci xam ak ki ci des taalibe sëñ Babacar Sy bi.
Sëñ Cissé.
Waaw, ñooñu laa xam. Te ñooñu amuñu jotug di kolaasante.
Dëgg la.
Yaakaar naa tal nañ leneen. Moom moo mu ne sëriñu Modou Lo la. Fëggub dënn kolaas ma. Moom du ma moroomam. Mbërëm daa ko daan ñetti yoon te mbërëm du ma daan.
Ñetti yoon.
Waaw.
Bombardier.
Balla Gaye ñaari yoon mu daan ko, sama loxo dugg ca biir. Man ak Modou Lo mu ñëw tëral ko. Kon jërut bu may kolaas ci loolu. Mbërëm yaru na ñuy ñaanal mbërëm yaru te man du ma koy dàgg sante.
Dëgg la.
Daa wax ne boo yebee pël rek da nga koo fekkul windeew Jolof.
Wundeew Jolof.
Waaw, boo yebee pël da ngaa ne Ndakaaru fii Ouest Foire rek. Waaye barke Seexul Xadim ku ma ci rombal dar ma dagg sa gat. Dar ma rek ku ma ko ci rombal yu jëm ci bala ñoo yegg ma duma la.
Waaw. Bu duma ko.
Waaw. Fii nag tëdd toog sa kilim di la upp.
Waaw.
Ngay fen ak a tappale dafa yomb.
Neex.
Ne maa man.
Ok.
Te maa man lépp du dëgg, ay tappale la. Gaa yi nañ liggéey bàyyi ñuy def.
Dañuy teg xel.
Dama ne la bu bàq tooyee ji naa. Bu tëbaskee fekk nga ma daral, bu tam xarite yaa ngi ma fay fekk. Daa am lu ma gëm. Ba pare yor métier nag, saa bu ma jaaxlee dellu ci.
Saa boo jaaxle.
Bu ma jaaxlee rek dem ci métier.
Yaakaaroo ci làmb rek.
Maa ngi ak métier mu ma jàng ba mokkal ko teg ko ne dem jule ji. Lii sama baay yoroon ko ak samay maam mu dab ma ma donn ko. Bu ma jaaxlee woon bàyyi ko defe leneen te dootuma jaaxle. Sëñ Tuubaa teral na ma. Man bu ma doon tëdd sax di am xaalis.
Ndeysaan.
Waaw, bu ma doon tëdd rek di am xaalis.
Ndax daam.
Waaw, ndax daam Sëñ Tuubaa. Sëñ Saaliw ndigal cuun léegi la ma woo këram.
Saliou Thioune.
Teral ma teraanga joo xam ne mënu su koo nettali, xalifa Seex Béthio. Image yaa ngi ak man. Loolu kenn mënu koo fay, maa ngi koy sant di ko gërëm.
Moo tax nag émission bi guddee tey de, moo tax boobu léegi maa ngi lay xaar.
Waaw, moo tax mu guddee. Di gërëm Tawfeex Mbaay ma fa àndaloon. Sëñ Saaliw ndigal maa ngi koy sant bu baax. Ndax yegg ak kilifa gu mel noonu mu ne li may tibb ci ngay tibb. Ndax yaa ma mujj jóge Touba. Loolu dafa rëy. Ca Murite ga teg ay ganaar ñu bokk ko man ak moom loxo loxo. Maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi, yàlla na sut bàyyam aw fan.
Ndeysaan.
Waaw, di nuyu cantaakoon yëpp. Di leen wax ne am naa mbégte tey ndax seen wasila seen jëwriñ laa bokkal ndab. Waaw, te moo sàkko la tax ma dem fa. Kon sant naa ko, gërëm naa ko.
Mais ëllëgu Balla Gaye numéro 2 ginnaaw jóge na ci lu mel nii, ñeneen ñi naan na bàyyi bëre, ñeneen ñi naan na def gàddaay encore. Yow loo jàpp ni mooy ëllëgam?
Noo Balla du bàyyi bëre, na toog dallu tuuti, bu paree ñu boole ko ndaanaan. Mosoo gis Balla ndaanaan daan ko? Ndax dégg nga loolu?
Ndaanaan daan Balla Gaye.
Waaw, wala jóge ci combat amaat combat daanu.
Maanaam mbër mos ko daan pare teg la ay victoire.
Déedéet, du noonu de. Comme ni ma la ko bëgg a waxee. Mbër may daan Balla Gaye toujours dañ naan Ballaa ko man.
Waaw.
Sama olof a leerut de.
Ok, xam naa li.
Mbër mi daan Balla toujours dañ naan Ballaa ko man. Boy Niang dañ ne woon Ballaa ko man fuuf, mu ñëw daan Balla. Siteu dañ ne Ballaa ko man fuuf, mu ñëw daan Balla. Yékini dañ ne moo man Balla fuuf, Balla daan ko. Tyson ñu ne moo man Balla, Balla daan ko. Tapha Tine ñu ne day rey Balla, mu ñëw yóbbu ko ardu daan ko.
Waaw, dama ko daan.
Loolu mooy làmbi Balla. Na dallu bu dellusiwaatee defaru. Waaw.
Retour am.
Waaw, te Tapha Tine mii na ko gaa yi jël bawal gunge ko.
Am di.
Am dina ko gaa yi jël bawal gunge ko. May taxawlu foofu di wax gaa yi ñëwoon ci man
Waaw.
ngir dikkal fa mbër mi bëre ak Mor Kankang.
Prince.
Moo xam moo leen fa yebal, moo xam yebalu leen fa.
Waaw.
Mor Kankang ñëwagul ci man, waaye du ma ñaanal ki Mor di bëreel.
Muy Prince.
Waaw, olof yi leerut de.
Waaw.
Du ma ñaanal presse.
Waaw.
Mor Kankang ngi ñëwagul ci man.
Ñëwagul ci yow.
Waaye ku ma xas tudd aw turam ne la mbër la mu ma bëgg.
Waaw.
Ba mu jibee ci sama làmmiñ, ngor mayatuma keneen ñëw fa indi fa alal may ñaanal kooka.
Ñaanal.
Comme li ma la waxoon ne la soq ata ngi dégguma ko téléphone.
Soq, waaw.
Bu amoon combat ak lu waaye àndal jëm si ci man doyal naa soq, maa ko bëgg, saa borom a ko dogal. Am di Moustapha Tine dootuma ñaanal kuy bëreeg moom.
Waaw.
Kon xanaa lee ma war a mën a bàyyi làmb.
Wallaay dëgg la.
Du ma ñaanalati mukk mbër moo xam ne
Waaw.
ma ngi bëreeg Mor Kankang.
Muy bëreeg Mor Kankang.
Waaw, di am mbër moo xam ne dama koo siite ba pare soxlaal ko sama bopp ngir bëgg mu ñëw ci man seet si ma.
Muy kan? Muy kan?
Talfa.
Talfa gamer bi.
Waaw.
Ah, jëm na ci combat dimanche bi de, moom ak armée.
Lay bëre.
Lay bëre, waaw.
Dimanche bii.
Bii nii ci journée Bombardier bi ci lay bëre.
Ci journée bi.
Waaw.
Dimanche bii la Bombardier bëre.
Bii la 27 bii ñu jëm.
Ay waay, yëguma ko woon, danaa ñëw. Gaynde gi ci Mbuur, yëguma ko, danaa ñëw, yëguma ko, danaa ñëw seetaan si, ñaanaluma kenn nag. Talfaat wallaahi la si xaw moo ne daa am combat.
Ndeysaan.
Barki Seexul Xadim.
Lay bëre moom ak armée.
Waaw, waaye damaa siite woon ñeenti mbër, ñetti mbër.
Waaw.
Ne danaa tudd seeni tur. Wax leen ñu ñëw ci man, ma gisee ak ñoom. Waaye koo woo nag léegi day jàpp ne xaalis a tax nga woo ko.
Waaw.
Du xaalis. Nit da nga koy gis xam ne ndaanaan la war a doon, daa am gàllankoor.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Ngóor sa dëkk Thiès, booy jaxaaw. Du Muudu Anta, du Muudu.
Booy jaxaw.
Muudu ñoo bokk Sëñ Tuubaa muy Baay Faal, waaye am na lu ko tënk ba du ñëw ci man, am na lu ma tënk ba du ma ko ñaanal.
Ok.
Loolu nag entre man ak moom la.
Ak moom.
Waaye Booy Jaxaaw day mbër mu mën a dem te am tuuti ndog-ndog.
Booy Jaxaaw bu Thiès. Ndeysaan. Waaw, mu ngi ci ay jafe-jafe.
Talfa di mbër mu mën a dem te am tuuti ndog-ndog.
Waaw.
Loolu boo koy xool te xam ko, te li leen di tardeel nga xam ko muy lu tuuti, pour baaxee leen ko ne leen nangam la, dafa yomb.
Du nekk dara ci yow.
Kese nga ne leen nangam, waaye comme dafa jëm ci combat nag te maa ngi koy doog a yëg, du ma ko mën a woo, du ma ko wax dara, jarut kennam di ma woo.
Da ngay bàyyi ba mu jàll.
Ndax bu ma ci duggee day mel ni kon dara laa te suñ ko seere maa ngi doog a yëg combat bi.
Ndeysaan.
Kon bu dimanche dama ñëw seetaan si ko rek maandu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Seetaan si rek. Ak sa Am na solo.
Waaw, noonu laay def.
Retour Balla Gaye 2 day may xale yi chance wala ba day bëre rek ñi nga xam te ñoom la bëre?
Mbër moo xalaat yow?
Ah, man kay wax naa la, man kay xaw ma fu mu toll.
Balla Gaye gaynde gu mar tëdd.
Waaw.
Bu ko gone laaj nañ seet mag jox ko ko rek.
Ñu xool mag jox ko.
Waaw, nañu jox magum jëmm. Ñi war a mën a bëreel bari na, bëgguma citer kenn. Am na combat yoo fi ne yoo xam ne bu ñooñu tàqali ko mën na maa bëreeg ñoom.
Yooyu taxale ko bu yooyu jeexee.
Waaw, tey ci gàttal Bombardier bu daanoon Jackson, Balla mën naa bëreeg Bombardier, ñaanuma ko nag.
Waaw.
Waa kër Jackson bu ñu ma dégg saaga ma. Bu Bombardier daanoon mën na maa may revanche ndax daan na ma ñaari yoon. Ci gàttal Eumeu Sène bu amee ndam ci Franc mën na maa may revanche, daan na ma ñaari yoon te man maa ngi ci saako yi.
Waaw. Waaw.
Ah, Franc tey bu daanee mën na maa dajeeg moom. Loolu laa gis. Waaw.
Am na solo, kontaan naa ci yow. Loo bëgg a wax te laajuma la ko.
Maam di sant waa Touba yëpp.
Mais li ma la bëgg a wax mooy Balla Gaye bi làmb ji jeexee lan la wax ak yow? Lu ma tënk ci ay kàddu.
Bi ma ñëwee jotuma agsi ci moom ci oto bi. Waaye bi ñëwee ba ci kër gi mu yéeg ci kaw, ma nekk ci suuf. Waa kër gi dalal ma mel ni man maa yor ndam. Waa kër gi yëpp daw songu ma. Ay jigéenam ma fekk leen ci biir kër gi ñu baax, ñu baax. May nuyu Ami Balla.
Wala waaw,
Ami Balla bu Géejawaay.
sama xarit la.
Jigéen ñi bi ñëwee ci man dañ maa dar dalal ma. Dalal ma dalal bu doy waar. Ma yéeg fekk ko ci kaw. Ñi ci suuf di reer, man ma suur. Biñ dikkee li ma wax gaynde li xaw naa doy waar de, mu ne ma nañ sant Yàlla. Murit la ma wax, nañ sant Yàlla. Ma ne ko sant naa Yàlla. Mu xamal ma ne ma musuma daan nga yéeg ci kaw fekk ma fi. Te bi ma daanoo da ngaa ñëw. Xam naa ne sëñ Tuubaa moo ñu boole. Naka la wax loolu ma commencé tuuri xéewal. Te moom gaynde la mu téen waxaatut ak man. Ba ni mu duggee ci biir ma paas ko xale yi ko bëgg a jot ak yépp. Affaire bi jeex, waaw. Noonu la demee. Maa ngi sant waa Mbaari Madiana, di sant sama waa kër gi ma jógee di teg nuyoo bi ci loxob Awa Ba, di sant waa koñ bi ñëpp ñi nga xam ne dañ maa yéene ndam. Ku mel ni Bintu Jóob bu may laxasaayu jóg day bég. Ku mel ni Faati Ngom, waa ñangeen googu Anta Ñang ak ñooñu. Peut-être booy jóg dana am ñu la yéenewul ndam, ndax ku ñëpp bëgg amul.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Ndax am na ñooñ contraire bi lañ doon def te dëkk ak man, maasee ak man.
Te dëkk ak yow.
Waaye ki la dab ak jëf wax rek nga koy mën a jote.
Wallaay dëgg la.
Man damaa jëf. Am na ñoo maaseel doo leen neex.
Waaw.
Fi nga àgg àgguñ fa, ña nga xam xamuñ ko, loxo fi nga koy dugal duñ ko fa mën a dugal.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Ñi ngay jëflanteel duñ mën a àgg ci ñoom, kon loolu rek la ñuy mën a def.
Dëgg la.
Nga xam ne dal rek la ñuy mën a def ndax raw nga leen ba pare. Yàlla nag mooy dogal, suñ borom moo dogal.
Wallaay dëgg la.
Jalub xeer boo ci tibboon sànni ko dana am xeer wu jiitu.
Wallaay.
Xar yi ci sarri bi bu ñuy wëtt bay jof si dana am jiitu. Waaye man lu ma ëmbal nit ci lu bon Yàlla na dal ci sama kaw, ñëpp laa yéene jàmm.
Ndeysaan.
Gis naa ñuy dagg samay vidéo te ma dëkk ak ñoom ca Mariana di ko montage di ko digalo ne neen tardé nañ. Raw naa leen te dootuñ ma jot. Alali borom Tuubaa laa, sëñ Madi baa ma defar.
Wallaay dëgg. Wallaay dëgg la.
Alali sëñ Tuubaa laa.
Balla Gaye loo koy lancé comme message?
Muñ doy lu gëm Yàlla bi muy daan Yékini, Yékini daa ami mbokk.
Waaw.
Mu daan mutloo mu ami mbokk parce que réeruñ, mu daal Tapha Tine reefoon réeruñ. Kon bu daanoo day muñ, xam ne gënut ñim daan daan.
Waaw.
Gënut ñim daan daan.
Wallaay dëgg la.
Te ñam daan daan am na ñi mbokk daan na ñaanlu. Koo fi dégg mu génn ne mbër mi amut ñaan wala bi muy ñëw nangam, indi na fi mbër ñu daan ko.
Dëgg la.
Kon sant Yàlla rek moo war. Waaw. Ñoo ngi sant bu baax.
Jërëjëf, kon kontaan naa ci yow.
Maa gën a kontaan, jërëjëf. Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman.
Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yi, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.